Fekk micro ba ma romb, maa ngi ñëwti ñëwtee ci kawam. Fan laay jaar man ba usumi bëgg ma fu may jaar?
Militaire nag ñoo ñu tooñ.
Ndax la?
Yéen seetlu leen benn affaire. Fépp fu Fépp fu kii dem.
Bu naan café nee na tuuti. Naan tuuti café.
Fépp fu.
Ah, da ngaa gis may.
Dama laa gis sànq, ma laa gis naan tuuti café.
Seetlu leen benn affaire. Lu tax ma ne militaire ñooñu tooñ? Fu képp ku discours ci administration, muy ministre, muy kii, da ngay wax le président Bassirou Diomaye Faye et son premier ministre Ousmane Sonko.
Lu mosta am Sénégal.
Waaw, xam nga loolu mos am. Ah, fépp fu ñu dem, ñoom ñaar la ñuy teg, mel ni di duo la ak dualité. Dégg nga wax?
Waaw.
Sauf si armée. Armée nag, bañ ñëwee, dam leen koy wax chaque fois, seetlu leen journée des forces armées. Kenn ay défilé devant les troupes, c'est le président de la République. Défilé, kenn mooy def revue des troupes, yéeg si oto bi, moom ak général bi ak comme zone, ñoom ñett ñuy yéeg si car oto bi. Ñu naan premier ministre toogal fële si tribune bi, teg leen seen. Ñooñu tooñ.
Conseil de sécurité.
Conseil de sécurité, ñu ne ko non. Dégg naa am na benn boo xam dafa ñëw.
Yow nga dëgg yow.
Moom la Bougar waxoon.
Waaw, gars yi ne ko non, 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 saa yi nag da nga jum de.
Jàpp ci rek.
Waaw, moom vraiment may ñu ko. Mais dégg naa boobu jour boobu kanamu waaj, xam nga, il se croyait tout Xam nga jël na avion bi dem, voilà.
Waaw.
Avion présidentiel te jël na ko dem. Def na lu ne, mu ñëw conseil présidentiel yagar yagar yi. Dégg naa du sax teel a yeewu, mais jour boobu daa teel a yeewu ñëw. Gars yi ne ko nag président.
Yow ngeen ndékki.
Kii lu muy def? Gars yi ne ko non, désolé, le ministre de l'Intérieur peut rester, mais lui il peut pas rester. Mais dégg naa loolu.
Ça, c'est de l'humiliation.
Non, loolu du ko fàtte mukk.
Du ko baale.
Non, loolu mooy moomu regretté, lu regretté ne tànn naa Bassirou. Moo tax 2029 rek la yaa xam te ne, mais li nga koy wax yëpp te waxoo ko 2029.
Doo dégg.
Nag moom tant que moom jotul le pouvoir absolu.
Du am jàmm.
Non, mais tant que jotu ko, mais est-ce que dana bokk?
Bokk, waaye léegi du enchaîner ci foofu.
Ah.
Ndax xam nga
C'est très important.
Est-ce que dina bokk?
Yaa ngi dégg ministre de la Justice di wax ne Ousmane Sonko introduire na pour ñu ubbi, nu mu tuddati, pour ñu ubbi le dossier Mame Mbaye Niang.
Waaw, xam nga man dama ko jàppee comme ni ñuy naxee martyrs yi, noonu la ñuy naxee seen bopp. Pour entretenir la flamme militante de Pastef.
Ah.
Waaye man procès boobu bu ubbee dina ma jaaxal trop. Yaa ngi dégg?
Waaw, yaa ngi dégg.
Parce que Yacine Fall nag du def procès. Sa procureur tam du def procès.
Déedéet.
Ay Ay magistrat ñooy toog woote dossier nu.
Maman xoolal ma bind. Waaw.
Waaw, ñoom dinañ ma wax dossier ba nu muy jaar ba benn jour ñu woote, ñu ne dañ koy loolu.
Dañ koy àttewaat.
Dañ koy àtteewaat. Mooy li ñuy naxee les familles des victimes. Ah.
Waaw.
Yenn saa yi ñu toog ba si yàgg porter une très grande communication naan audition yi commencé na. Du ngeen koy fàttali?
Waxoon nañ ko fi.
Waaw, waxoon nañ ko fi, waaw.
Ah.
Waxoon nañ ko.
Naan audition yi commencé na, jot na ba, mais waaw, audition yi commencé nañ. Yow woo nañ la ne la yow sa doom dafa génn àdduna, nga ne waaw, ban circonstance la kii la génne àdduna, nga ne kii. Yaa ngi dégg, looloy dossier yi ubbi. Mais ça, c'était déjà connu. Dégg nga ñu wax?
Oui.
Ak leneen ak leneen lu police waxul ak gendarmerie sur les morts. Waxuñu ko. Gis nga, ñuy toog ba si yàgg bàyyi ko mu sedd, ñu toog ba si yàgg bu ñu bëggaatee entretenir kii famille, ñu ne journée des martyrs.
Waaw, loolu am na.
Waaye yow mun ngaa, yow nga ne martyrs yi bokk nañu ci symbole yi ñu gën a tax ñu dem au pouvoir. Ngeen yegg ci au pouvoir. Dégg nga ñu wax?
Oui.
Def 21 jours de campagne sur législative boo xam ne bu ko gën a folklorique amul. Foo reetaan, def lu leen neex.
Waaw, cappi cappal.
Ah, ngeen yeewu suba teel ne loi interprétative. Conseil constitutionnel mbéj leen. Loolu yëpp ngeen bàyyi ba 20 mois après, ngeen woote fii Grand Théâtre. Ngeen ne da ngeen di fàttaliku les martyrs 20 mois après. Alors que man nee naa Même le jour bu fekkee loolu ngeen gëm, jour prestation de serment wu Bassirou Diomaye Faye sax, Bassirou Diomaye Faye dafa waroon ñaan au moment de son discours, parce que xam nga investiture bi ak conseil constitutionnel, xam nga c'est solennel, xam nga yooyu kenn du si changer dara. Mais de discours yaa ko moom. Mun nga ne leen comment ngeen di fàtte martyrs yi, di foo, di kaf, di ree, di jënd ay oto 200 millions, di galayaabe, di dund dund yi, di jël Falcon yi, di def ay escapade.
Dëgg dëgg.
Ngeen yeewu suba teel, 20 mois après, ngeen woote fii Grand Théâtre. Yaa ngi dégg ne kaa leen ñu dem théâtre, comprendre nga la yëngalaat xolu parents victimes yi. Mais est-ce que xam nga ni y a une dizaine de familles yoo xam ne mosu ñoo teg seen tànk fenn te laaj ñu sax indemnité? Est-ce que yéen xam ngeen loolu?
Waaw, loolu doy na waar moom.
Une dizaine de familles yoo xam ne kenn mënu leen woo manifestation ba ñu ñëw, kenn mosu leen indemniser parce qu'ils ne demandent même pas d'indemnité. Dégg nga lu wax? Parce que xam ñoom lu ñu jàpp que la responsabilité, elle est partagée.
Absolument.
Ban responsabilité laa la wax? La mort des jeunes, c'est pas partagé?
Dëgg dëgg, waaw.
Ah.
Waaw.
Ma ne damay joxe chaque jour benn exemple te bëgg naa Sénégalais yi méditer si. Su ma invité sama xarit intime, ma ne ko damay tudd sama doom, mu jóge Ndar di ñëw, ah, def accident, bakkanam yem si. Am naa si responsabilité wala aw ma si responsabilité?
Ah waaw, quelque part.
Hmm?
Quelque part.
Waaw.
Waaw.
Yow boo wootee nga ne nañ leen défendre le projet, projet bi bés bu aboutiré Sénégal yëpp naat, dégg nga su baax, ay xale dee si, amoo si responsabilité, même bu dee moral wala? Ah waaw, d'accord.
Ah, neen tuuti ci loolu. Après ñu jeexale ci Madiambal.
Parlant des martyrs, de ceux qui sont morts, les gens, ils nous disent que c'est 87 morts. Waa Pastef loolu la ñu wax. Momar, seetal ma photo, mooy photo martyrs yi ñu defoon ci biir salle bi.
Ñu compté ne moom, xam nga lu muy wax.
Non sax, daf ci am koo xamante ni dañ ko cee boole te dafa feebaroon.
Looy wax?
Militante Pastef bu feebaroon. Mu ngi ci tableau boobu.
Ah bon?
Oui, bu feebaroon, après mu décédé 2024. Boole nañ ko ci tableau bi.
Ci martyr yi.
Ci tableau boobu noonu dañ ko cee boole, waaw.
ci ku feebar. Boobu xanaa ñoo juum ñoom.
Déedéet, les gens, ils nous parlent de 87 morts. Mënuñ ñoo fournir ay preuves yu wane ni il y a eu 87 morts. Amnesty International nous parle de 65 morts. Amnesty International keroog bind na ci tweetam, a parlé de 65 morts.